Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu nuyu baax te di leen ziar, di jiite ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp. Mbokk yi, ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen fii ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene séq ak kuréel bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba ca kanam. Ci kàddu gi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Waa Touba ci kanam nag ñi ngi fi yabal jamono ji ñuy wax ak yéen ku ñuy wax Serigne Souleymane Badiane. Waaye jamono jii nag ñu am ci yeneen sunu yeneen moromi naataangooy rajo yoo xam ne ñoom lañ àndal, lu ci mel ne Benno FM 106.0 ak Lamp Fall FM 97.4 ak Sud FM 91.2, UCAB FM 103.5, Wal Fajri 89.3. Ngir nag ñu xam li waral jotaay bi, dañuy jox rek Serigne Souleymane mu daal di nuyoo. Serigne bi, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Ahad Sall, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci rajo yi ñuy àndal yëpp ci jotaay bi nga xam ne sabab bi mooy jotaayu woote ak leeral lu jëm ci liggéey boo xam ne liggéeyu lislaam la, te Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullahu wa raa joxe ci ndigal, waaye dénk kuréel gii di Touba ca kanam ñu taxawal ko te saytu ko. Nu ànd ceeg boroom xam-xam yu mag yu nekk ci dëkk bi, ci njiitul Sëriñ Saalixu Mbàkkeem Cheikh Mouhamadul Mourtada radiallahu anhu ak ñi mu àndal ñëpp. Waxtaan wi nag ñu war cee ànd ak Sëriñ Mamor Mbàkkeem Sëriñ Modou Bousso Dieng. Xam naa mi ngi ci yoon, incha allahu léegi mu yegg. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, kon kàddu yi la ñuy nuyoo.
Waaw, mu mel ne sama laaj bu njëkk rek mooy li war a tey seen jotaay bi mooy ci biir kuréel bi di Touba ca kanam. Mu mel ne dañ cee defaat leneen loo xam ne dañ ko ca gën a yokk ngir mu gën koo yokk doxin bi, muy wàllu asaka yi. Tey su ma bëggoon a xam loolu mooy lan tey, mooy lan?
Alhamdulilah, kër asaka yi ni ñu ko junjoo léegi, asaka ci boppam day ponk ci ponk lislaam yi juróom. Borom bi subhaanahu wa taala digle ko ci alquranul karim, woo ci jullit ñëpp te soññ leen ci, xemem loo leen ko. Yaakaar naa ne fu ab jullit nekk xam na ne azaka ponk la ci ponk lislaam yi, farata la ju borom bi yoonal ci jullit ñi. Waaye nag azaka moomu ca njëlbeenu lislaam, ci dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci ginnaawam ay xulafaawam ak mbooleem jamono yi nga xam ne lislaam a ngi nosu di am kilifa, azaka dafa doonoon lu ñu nos, am ñu ñu koy dénk. Bu jël azaka jotee ñu jël ko, bu séddale jotee ñu séddale ko, lu ne dem ci ka ko yeyoo. Loolu nag ci réew mi mu mel ni lu manqué la. Dëgg la, am na ñuy góorgóorlu di génnee azaka saa bu leen waree, waaye nose ko ba mu doon loo xam ne dana amal njariñ askan wi, jullit ñi, ba mu mën a dëggal jubluwaay ya taxoon sharia farataal azaka, loolu moom lu manqué la woon. Moo tax kuréel gii di kër asaka yi, ci ndigalul sëriñ bi, loolu la jóg ngir jëmmal ko. Ginnaaw boo xamee ne ay boroomi xam-xam ci Touba ci kanam, muy al-lajnatul ilmiya wa saqaafiya, ci njiitul sëriñ Mamor mi ak sëriñ Saalixu Jaxate ak ñi ànd ak ñoom ci liggéey boobu yëpp, liggéey nañ ci diir bu yàgg, waxtaan ceeg boroom xam-xam yu bari, jël seeni xalaat, jël seeni xam-xam ba jëmmal kuréel gi. Am ndigalul gaaw bii di ñëw ñu war a woote woote bu yaatu ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Mannaan, ngir gën a xamal mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, kuréel gi mooy lan ak li ko tax a jóg. Kon ci gàttal, Serigne Abdul Ahad, kër asaka yi kuréel la gu taxaw goo xam ne liggéeyam mooy jàngat ponk bii di azaka ci ni ko lislaam diglee, waaye nose ko ba mën a dajale azaka yi, man koo delloo ci loxo yi nga xam ne ñoom la borom bi wax ci alquran ne ñoom ñoo yeeyoo azaka, ñoom lañ ko war a jox. Touba ci kanam nag kuréel la bu ñëpp xam Xam seeni liggéey it fu mu jëm, muy liggéey yu am njariñ yu yaatu lool. Waaye asaka day beneen mbir boo xam ne lislaam moo ko rëddal boppam. Lépp lu ci nit di def rek du ko defee ci gis-gisam wala xalaatam, waaye ay nusuus la yoo xam ne yu féete boor la ci alquranul karim, ci njàngaleem yonent bi. Moo tax ñu jël kër asaka yi dénk ko boroom xam-xam yi ci njiitul Sëriñ Saalihu Mbàkke, comme ni ñu ko waxee, ngir ñu mën a saytu liggéey bi ba jamono ju nekk mu méngoog ni ko sharia islamiya jàngale. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Kon bu ma déggee li nga wax mooy mbir moom buñ ko taxawal dina gën a yombal ñi nga xam ne dañoo yoroon seeni asaka ba noppi fuñ ko dugal te leen. Léegi mu mel ne kon yéen loolu moo taxoon ngeen taxawal ko. Léegi buñ ko taxawal ba noppi nag, naka lay doxe?
Naka lay doxee? Boo génnee réew mi rek dem ci réew yi jullit yu bari ci àdduna, rawatina réew yi arab yi, da ngay fekk ne ñoom am nañ kër yu mel nii yoo xam ne lépp lu jëm ci azaka ak waqfu ñoo koy saytu. Te loolu mooy tax azaka mën a génnee ay jullit ci ay jafe-jafe. Maa ngi wax léegi am na ci réew mi ñu bari ñuy góorgóorlu di génne azaka, moo xam ay baykat la wala ay sàmm wala ay commerçant. Waaye sa dëgg-dëgg ñàkk gee nosu, ñàkk tënk lépp ci benn buum, teg ko ci anam gi ko lislaam bëggee woon, na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee, nga xam ne daraan yebal ay ndawam ñuy jëli azaka. Loolu ku jàng taarixu lislaam xam na ko. Waaye am baytul maal bu séddale jotee, képp koo xam ne yow yeeyoo nga azaka, te alquran moo tuddal boppam juróom-ñett ñi yeeyoo azaka ñëpp, la ci sa wàll nga mën caa jot. Loolu taxoon na jullit ñi ci ay jamono, boo jàngee taarix, demoon nañ ba nose giñ nose woon azaka di ko jaarale fa mu war a jaar, yeggoon nañ ci buñ génneetee azaka amatuñ ku ñu ko jox ngir ñëpp woomal nañ. Loolu defe naa ne ñëpp xam nañ ko ci taarixu Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu. La maye woon loola mooy nose guñ nosoon mbir yi, bañ a bàyyi kenn ku nekk rek muy wëy ci xalaatu boppam ak coobaree boppam. Te na muy wëyee, na mu koy defee, mën naa mu am yaakaar ne dëppoo na ak lislaam wala nii la, te fekk sa dëgg-dëgg bu ci waxtaanoo ak borom xam-xam yi dana am waneen doxin woo xam ne mooy gën a mucc ayib, mooy gën a dëppoo ak njàngaleem alquraanu karim. Kon mu mel ni Sëriñ Mamoor yegsi na, mu ñu jox ko kàddu gi mu gën a leeral dëgg-dëgg liggéey bi ak li ko tax a jóg.
Sëñ Mamor moom Mbacke moom sëñ Modou Bousso Dieng, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Sëñ bi maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyu askan wi.
Di ñëw a jéglu bu baax tardement bi nag. Waa di wax rek ne kër asaka yi benn bànqaas la ci Touba ci kanam, boo xam ne ñu ngi ko sos boobaak léegi war naa dem ci at ak genn wàll bi nga ko tàmbalee dox ak léegi. Mu bàyyee ko ci ndigalul Cheikh Mountakha Bachir, yàlla fi yàgg te wér, ngir taxawal kër goo xam ne dafay jàpp ndalal nit ñi génneeb asaka bi nga xam ne ponk la ci lislaam, di ñetteelu ponk bi. Li ko waral it mooy ak seetlu gu nu seetlu ne génneeb asaka xaw naa sooxe lool fii ci réew mi, te nit ñi li ko waral rek bokk li ci ëpp solo bokk na ci ñàkk xam ak ñàkk am ku leen koy taxaw, ku leen koy taxawule. Touba ca kanam yàlla def mu am benn branche boo xam ne dañ koy wax social. Social boobu nag di liggéey ci wàllu dimbalante. Moo am mbokk yoo xam ne dañoo jàppoon ne asaka mën nañ ko jox social, ñu koy jox Touba ca kanam, ba am mbokk yu ko jot a def. Loolu nag ñun defoon nu ak jaaxle, ñu gaaral ko Seex Muntaxa Bachir, mu joxe ndigal ci ñu dox ngir taxawal këru asaka. Moo tax daaw ba ren ñu def benn coordination boo xam ne dañoo demoon seeti kilifa yi diine yëpp. Sëñ Muntaxa tàmbale ko ci moom ba ci imaamu Touba Daaru Musi Abdourahman ak sëñ Afi Bousso, sëñ Afe Ñang ak mbokk yëpp, ba defar ab document ba tënk ko ba nekkat kuréel gi nii la war a doxee. Ñu def ko ci ñetti bànqaas. Bu njëkk bi mooy li ñuy wax conseil supérieur, nga xam ne moom kilifa yëpp ñoo ci nekk. Sëñ Muntaxa moo ko jiite wala ku mu ko jiiteloo, imaam Moudou Mamoun Bousso, sëñ Afi Bousso, sëñ Abdourahman, sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir, sëriñ Cheikh Saliou ak mboolem mbokk yëpp ñu ngi ci biir kuréel googu. Ñoom ñoo ne ci kaw, ñooy kilifa yi, ñooy kilifaal kër gi. Waaye ñu def ci beneen boo xam ne mooy al hay'a charia, te boobu nag ñu jàpp ne liggéey bépp moom moo ko war a taxawee, ndax asaka ponk la ci lislaam, farata la, charia la boo xam ne dañu ko jàngale mu leer naññ, bokkul ak jaayante yi nga xam ne mooy 200 yi joxe ak Social bi yooyu ay jaayante la, nit ixtiyaar yi la, maanaam volontaire la, kum neex def, kum neex bàyyi. Moo tax ñu gis ne nag lii moom dañ ko war a dénk ñi nga xam ne ñoo saytu xam-xam boobu, ba ñoon koo tënk ñi nga xam ne noonu la ko charia diglee, ba nga xam ne li nga xam moo ne woon gàllankoor ci nit ñi nga xam ne ñoo ko daan génne te ñàkk xam waraloon ko, bu ñu leen jàngalee ba xam ne lii la ci charia santaane, bu ñu ko génnee ñu mën a am asaka. Ci nekk noonu ci mu tax ci loolu jox ndigal nag defal nu benn soññe ci benn vidéo. Xam naa sax fan yi ku am seetlu gis nga ne mi ngi daw ci réseaux sociaux yi ba baax ak ci yenn télé yi nga xam ne ci lañ demoon démb yëpp da yëpp daw na ci télé yooyu. Waaye ñu gis ne Touba ca kanam taxawaayam ci ak kër asaka yi moo jàppandal ko, ak it yore li ñuy wax idaara, maanaam direction bi. Jàppandal ko bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne mooy tax mën a jàppandi, bu dee ay moyens la, bu dee logistique la, bu dee koppar lu ma doon àdduna moo koy def, financé ko bañ jàngat projet bi, taxawal ko ba war koo lancé incha allahu rabbi gaaw bii ci grand takkusaan. Bu ci àggee rek ba lancé ko ba pare nag, ba ñëpp jot ci nag, mu nekk jullit yi seen kër asaka mi ngi nii. Sëñ Muntaxa mooy kilifa gi, moo ko dénk beneen geneen këram goo xam ne moom tam mooy kilifa gi, muy Touba ci kanam, mu saytul ko ko ba saa bu ko soobee. Waaye ñu xam ne kër asaka yi ñëpp a ko bokk, jullit yëpp a ko bokk. Yemul Touba rek, fépp la yem. Ku ci ne am nga ci wàll, am nga cër, am nga ci loo ci war dox.
Waaw, léegi sëñ bi, comme ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy dégg te war di génne ñoom itam seeni asaka, bu boobaa nañ la ñuy def ba mën a lëkkaloog yéen ci liggéey bi?
Waaw, kuréel gi tàmbali na liggéey, am na ay numéro yoo xam ne mi am na, am nañ tamit bureau, ndax bu ñëwee ci Touba ca kanam ci siège ba ci Paleen, centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi ca kaw, am na fa bureau boo xam ne bureau asaka la tudd. Am na ko fay xëy bis bu nekk 8 heures ba 18 heures. Lépp loo soxla incha allah boo fa ñëwee dana la ko xamal, wala nga woote ci numéro bi nga xam ne mooy numéro bi xam naa incha allah bu jeexal dana leen ko jox. Bu ko defee ku bëgg a woote ci ngay woote. Te incha allah tamit ñoo ngi am programme defar lu mel ne ab site internet, application boo xam ne da nga ci mën a dugg mu jàpp ni ci yow lool, nga xam ne mën ngaa sax joxe asaka te doo gisante kenn, ndax loolu laaj rek dana la tontu incha allah rabbi. Loolu tam ñu ngi ci, waaye nag bu ñu lancé pare yooyu yëpp incha allah mooy topp ci lancement bi soobee Yàlla.
Kon daal mu mel ne ñi ñu door a dab buñ leen fàttee ñi ànd ak waa Touba ca kanam jamono ji ñuy wax ak yéen, Serigne Souleymane Badiane ak sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Modou Bousso Dieng la ñu àndal, waaye itam ànd ak ci jotaay bi seq ak rajo bu ci mel ne Benno FM, wax naa ko léegi 106.0 ak 97.4 Lamp Fall FM, Sud FM 91.2 ak rajo Walfadjri 89.3. Ba tey sëñ bi, bëggoon naa xam ñi nga xamante ni ne ndaje moom nga xam ne moom ngeen di woote, kañ la ak fan la?
Waaw, date bi incha allah mi ngi war a nekk gaaw. Ñu ngi koy wootee kër Sëñ Tuubaa rek daa mën naan ci salle bu mag ba nga xam ne moom la waa ñenn doon defar, fa lañ koy wootee incha allah. Mi ngi tàmbali 17h. Li ko waral nag mooy lancement kër gi mu tàmbali liggéey officiellement.
Léegi Ndaje moomu ñan la engagé maanaam?
Cheikh Mountakha. Ñëpp la engagé.
Ñëpp lañ ci woo.
Ñëpp lañ ci woo. Képp koo xam ne daal jàpp nga ne képp ki ab jullit, xam nga asaka moom dafa mel ne ñëpp la war. War na mag, war na ndaw, war na ko amul xel, war na ñëpp. Nga xam ne kon day jàpp ne asaka moom ci warul nit ki, waaye ci alal ji la war. Alal ju nekk suñu moom da caa génne ab lim jox ko doomu aadama mooy ñàkk. Nga xam ne kon daanaka fi mu ne xale bi dañ ko war a génne asaka am ay kilifaam ci alal joo xam ne moo ko moom, moo xam ne ko doon moo xam fu mu ko mën a bàyyee ko, wala sax ko xam ne sax xel dafa naqari te boo te kooku xam nga ne julli wàcc na ko, julli wàcc na ab xale, waaye ñëpp asaka wàccu leen. Kon daal ñëpp la concerné, kër yëpp la concerné, jullit ñëpp la concerné, dëkk yëpp la concerné.
Kon beneen liggéey la boo xam ne waa Touba ci kanam ñoo ko gën a ñambaas ko ci liggéey mi, gën koo yokku ngir ñi nga xam ne dañ naa yore asaka ñoom te xamuñu nu ñuy def ak moom, ngir ñu mën a jokkoo yéen. Léegi sëñ Souleymane, bala ñoo àndaat ak yéen, ñoo ànd ak tuuti xasida dellu ñëwaat.
الرحمن الرحيم. يا رب إنك القلت وقولك الحق ووعدك الصدق، ادعوني استجب لكم. وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفروني، فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول راجع منك رضا وقبول. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم.
والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ci ànd bi ngeen ànd ak ñun rek ci seen jotaay bi ñu seq ak waa Touba ci kanam. Serigne Souleymane, yow nag dama am benn laaj mu la bëggoon a laaj, muy li nga xam ne mooy lu jëm ci wàllu asaka yi, ci lan lañ ko war a génne ak ñan ñoo ko war a génne ak kañ lañ ko war a génne. Loolu daal laa bëggoon nga leeralal ma ko.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Kuréel gii di kër azaka yi, yaakaar naa ne lu yitteel mboolee mi jullit la, ndax azaka ku ko wërta joxe it war koo mën a jël. Kon benn jullit génnul ci bunt boobu. Kuréel la goo xam ne liggéeyam la ca ëpp ëpp solo mooy dimbalanteeg jullit ñi. Yàlla dafa diggee ay dig yu bari ci alquranul karim, wax ay njariñ yu limu ci azaka. Bokk na ca azaka day tathiir, day laabal alal, di laabal jëmmi kiy génne azaka, di ko taskiya. Azaka day ful, di yokku alal. Yépp da nga koy fekk ci ay aaya alquran yu leer naññ, bëgg ñoo guddal foofu. Loolu tax nag jullit bi am alal, am yéene génnee azaka, te mën naa am nam koy defee xaw naa wuuteeg ni ko sharia bëggee, jokkoo ak kuréel gii di kër azaka yi, wuy si wooteeb kuréel gi, loola lu koy dimbali la ba lépp dëppoo ak ni ko boroomam subhaanahu wa taala jàngale. Waaye njariñ ak yiw yi nga xam ne alquran diggée na ko ci azaka, mu mën koo gis àdduna ak àllaaxira, loolu lu am solo la.
Kon day mel ne yéen da ngeen a am ci biir kuréel bi ñoo xam ne ñooy saytu wàllu fiqh lu jëm ci wàllu woowu.
Aywa, dafa am benn hay'a shar'iyya boo xam ne boroom xam-xam yu mag, rawat na ci fiqh islaam yi, ñi ngi ci biir yu baree bari ci dëkk bi, nga xam ne lépp lu nit soxlaa xam lu jëm ci diine, rawat na ci azaka, loola moom bu fa demee rek, bu jokkoo ak ñoom, dana ci am lu leer ba mu doy. Léegi nag laaj bi muy azaka ci kan moo ko war a génnee, wala ci jën alal lañ ko war a génnee. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy jullit bi am alal, bépp jullit boo xam ne am na alal, alal ja mat nisaab, alal jooja azaka da ciy war. Fi jullit di jëlee alal nag ay bunt yu wuute la. Mën naa doon ci am mbay, baykat yu baree ngi wut seeni tool di bay, di ñorle loo xam ne azaka da coo war. Bu dee mbay yi gën a miin ci réew mi, yi ci ëpp solo, lu mel ni ab ceeb, ku ci ñorle nisaab da ngaa war a génne azaka. Dugub ak ay xeetam yu wuute, ku ci ñorle lu mat nisaab da nga ko war a génneel azaka. Lu mel ni ñebbe ak ay xeetam yu wuute kazalika, ku ci ñorle lu mat nisaab da nga ko war a génneel azaka, ak yeneen ak yeneen yu limu. Waaye boo ñëwee ci wàllu sàmm gi, képp kuy yëngu ci ak jur, moo xam jur gi nga xam ne cosaan la wala jur gi nga xam ne yu xew la, ñu di ko tuddee ay élevage ak yu ni mel, ay nag la, ay xar la, ay bëy la, ba ci ay gëléem, yooyu yëpp alal la yoo xam ne azaka da cee war a génn. Lépp daañ ko fekk ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy lu leer. Waaye jullit bi xëyee ko gont di daan dooleem ak liggéeyam lu mu mën a doon, liggéey bu lislaam gërëm, bu ca fàggoo lu mat nisaab, moo xam kiy jaay ak jënd la wala kii liggéey beneen liggéey bu mu mën a doon, buntu liggéey yi bari na, kenn mënu koo lim. Saa bu amee lu mat nisaab rek, alal jooju asaka da cee war. Sëriñ Maam Mor wax na ko léegi, ponk lislaam yi lu mel ni julli masalan, balaa doon farata doon lu war ci yow mooy day fekk nga mat mu kallaf. Ki kàllafeegul, sharia sant gu ko muy julli waxtu yu juróom. Woor weeru koor na ko noonu, ki matul mu kallaf waru ko. Xaj màkk noonu. Waaye asaka mooy ponk bi nga xam ne moom ci alal lay dellu. Moo tax képp koo am alal rek, mat na mu kallaf ak matu ko, alal jooju bu matee nisaab, sharia joxe na ndigal ne na boroom génnee azaka. Bu boroom bañee génnee azaka, sharia joxe na ndigal ne nañ jël ci alal jooju azaka. Moo tax ba lislaam di nose di am kilifa goo xam ne moom la ñuy tuddee amirul muminin wala xalifa, nuñ ko mën a tuddee, booba da daan fal ay ndaw yoo xam ne seen liggéey mooy li alquran tudd wal aamilina alayha, ñooy jóg dem fépp fu alali jullit nekk, la ca war ci azaka ñu jël ko indil ko kilifa gi, mu denc ko fa mu koy denc, bu séddale jotee mu séddale ko. Kon daal Mën nañoo wax ne liggéey yi li ñuy wuute, li ñuy bari bari, kenn ku nekk ca la muy xëyee ko gont, bu ca amee lu mat nisaab, sharia sant na ko mu génnee azaka.
Kon dafa mel ne diggante boobu moom leer na ma, mooy ci lañ ko war a génne ak ñi ko war a génne. Mu des kañ lañ ko war a génne.
Kañ lañ ko war a génnee? Bu dee mbay mi la, wa aatu xaqahu yawma xisaadi, bés bu ñoree ba nga xam ne góob jot na rek azaka war na. Waaye bu dee jur gi, lislaam da koo tënk ci at. Jur gi ba mu matee nisaab, am ci loxol boroom 12 weer yu mat muy at, azaka war na. Naka noonu alal ji nga xam ne ab xaalis la, moom it ba mu matee nisaab, am ci loxol boroom lu mat at muy 12 weer, azaka da ciy war. Waaw, li feeg matagul nisaab nag, nisaab mooy tolluwaay bi nga xam ne alal day toll nii azaka door a war. Li feeg toll yeggugu fa azaka waragul. Ba mu matee nisaab rek moom na amaat at muy 12 weer azaka door a war.
Mu mel ne de kon yoon wii ñu taxawal nii di ko tàmbalee doxe, su ko nit ñu wàccul dinañ dem ba ñi ñu doon génn aska di leen ko jox, ñoom dañ mën a génn aska di ko joxe.
Waaw, loolu bokk na ci jubluwaayu kër gi. Ku ne xam na ne Sénégal am na ñuy joxe asaka, wax naa ko ay yoon, waaye da nga fekk koo xam ne daanaka at mu jot mu jël asaka lu mat 10 at, mën na laa wax 20 at, 30 at yoo xam ne at mu jot diw dana ko jox asaka, diw jox ko, magam jox ko, nijaayam jox ko, xaritam wala dëkkandoom jox ko. Te alal jooju jëlewul ko benn yoon ci jafe-jafe ak ñàkk gi muy dunde. Loolu li ko waral mooy ñàkk nose gi. Waaye kër gu mel nii bu taxawee, fekk kii góorgóorlu di liggéey, nangoo liggéey lool, la ko manqué rek mooy ay moyens yum dimbandikoo ci liggéeyam, mooy capital bu mu liggéeyee rek. Kër asaka yi jël somme bu am solo jox ko ko mu mën koo dimbalikoo ba bu amee tawfeexu Yàlla, balaa ngay wax benn at, ñaari at ak ñett, mu commencé di génnee asaka comme ni ñëpp di génnee. Loolu bokk na ci jubluwaay yi ëpp solo yoo xam ne moo tax kër gi jóg, waaye bokk na ci li nga xam ne tax na képp ku dégg woote bi war na cee wuyu si. Waaw, ndax jullit lépp lu mberu di ko def ci ruqam, ànd ak mbooloo mi di ko defandoo ak ñoom mooy li gën ci moom. Ku ne xam na ne julli mii nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam gannaaw tuddi baat seede yi, toog sa biir kër jullee fa baax na, waaye dem ca jàkka ja julli ca mbooloo ma ëppalee nga daraja ka julliwut ci mbooloo mi 20 daraja ak juróom-ñaar. Waaw, xoolal ku xëy julli suba ci mbooloo mi, julli tisbaar ci mbooloo mi, tàkkusaan, timis, gee, juróom yi benn bu nekk yow miy julli yow kenn mu ëppalee la 27. Kooku ndax dana neex a jotati. Noonu nga gisee ko ci julli nag, ci asaka kazalik. Kenn ku nekk beru sa kër di ko def, dëgg-dëgg ñàkk nos mbir yi ak day mel ni lu jotagul woon la ba jamono ji nga xam ne wolof day wax ne lu jot yomb, ndigal li door a ñëw, waaye lu waroon a taxaw bu yàgg-yàgg la, mooy tax asaka am njariñ. Dootul fi nekk rek am ñu féetewoo jël at mu jot ñi ngi xaar ku leen jox asaka, te asaka jooju sa dëgg-dëgg du leen jariñ lu bari.
Sëñ Mamor, bëggoon naa xam itam ban relation wala ban alaqa la Touba ca kanam am ak li nga xam ne mooy këru asaka yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, laaj nga laaj bu am solo bu mat a laaj, ndax Touba ca kanam association la boo xam ne volontaire la, li ci waaye di joxe day nekk ci coobareem. Kon bu ñu ko booleeg leneen loo xam ne ponk la ci lislaam, di farata, di ab di ndigal, war nañoo leeral bu baax a baax seen diggante nu mu demee. Dañ leen a tàqale lépp ci ay opération, bokkuñu benn opération, bokkuñu ay compte, bokkuñu ay liggéeykat, bokkuñu fu ñu jëlee décision. Touba ca kanam nag li ko war ci diggante boobu mooy jàpp ndal ko rek lay def, ndax fi mu ne booy xool bureau sax bokkuñu ko. Dañoo wut bureau boo xam ne dañ ko jagleel kër asaka yi ak bureau bu ñu jagleel Touba ca kanam. Ubbi compte spécial. Numéro téléphone yi mu am spécial la, lépp spécial la. Loolu nag li ñu ci jub rek mooy li tax ñu sos ko, ñu am ci loolu, te mooy ku génne asaka nga wàccoog ndigal suñu borom. Ndax dañoo gisoon ñett yoo xam ne daana tax nit ki asaka du ko wàcc, mooy ña xamut li muy génne nu muy toll, xamul ci lu mu ko war a génne, bu ko génnee xamul nu mu koy joxee. Ndax liñ seetlu mooy ñëpp ci nit ñi fi mu ne asaka bu ñu ko génnee day mel ne ba léegi ñoo ko moom, dañ koy téye seen kër di ko joxe nu mu leen soobee. Ku ñëw nga jox ko ci 200 wala 400, 500 ba mu jeex. Wala sax nga ko jox seen mbokk yoo xam ne nii xëy na dundal leen yow la war.
Ñu lay ñaanal fekk ñoom wóoru sañu ko sañuñu ko.
Waaw, fekk yow alal ji moomoo ko. Da nga ko war a génneel joxe ko mu dem. Loolu nag li ko waral mooy bu fekkee ne amul genn kër gooy taxawee ki koy def, kenn du ko mën a yedd, ndax amul ku ko jàppale mën koo def. Loolu nag bokk na tax ñu kër asaka ñëw taxaw.
Ngir xamle asaka nit ñi, mu sensibiliser bañ xam ne asaka farata la, koo génnewul am nga ci bakkaar bu rëy rëy rëy. Wan leen nuñ ko war a génne ak fu ñu ko war a génnee, jëlal leen ko, joxe leen ko, te nag garanti leen nag ne dana dëppook àtte charia. Loolu mooy taxawaayu Touba ca Kanam ci kër asaka yi. Waaye opération ba, ni ma ko waxee rek, dafa tàqale ko complètement. Te itam ñu ngi sàmmonte baax nag ak yi nga xam ne mooy transparence. Ñu xam ne kat alal ji Touba ca Kanam moomu ko, ki ko génne moomu ko, waaye Touba ca Kanam moomu ko, kenn moomu ko, jullit yee ko moom. Ñu fexe ba kii génne génne li mu war a génne ba mat sëkk ci alal jam yore, ndax su manqué rek asaka ji du mat. Bu ñëwee ñu jox ko kañ ko war a jox, bu màgg ci moom mu jot ci moom, mu jot ci lépp. Bu ñu paree def rapport boo xam ne ñëpp ci jot, ñu xam ne kat asaka li fi dugg ci at mi ñii lañ ko jox. Loolu tamit nag danañ ci sàmmonte waale ak li ñuy wax anonymat, ndax nit ñi xëy na ñëpp bëgguñu ku leen xamal la ñu am nu mu toll. Su boobaa kii ne asaka ji bu nekkat joxe asaka xëy na 25 millions, ñu ne kon de am na 1 milliard. Loolu tamit danañ sàmmonte, lépp dana nekk secret boo xam ne du weesu suñu diggante ak yow. Lu yow daal yow mi ko joxe dana la wax ne la jël nañ ko, joxe nañ ko, bañ ko joxee ñi lañ ko jox, jox la sa rapport. Kooku ku ko woon, ku ko xam wala ma gis ko yàq ko woon. Loolu tamit danañ ko ci bàyyiwaale xel bu baax baax, lépp rek ngir mën a garantir génne asaka ci niñ ko war a génnee mu dëppook charia. Ki génne wàccoog moom.
Maam daal ki indi asakaam moom di ngeen ko joxal fi mu war a dem, da ngeen ko fa dugal te du ngeen weer lim am, ndax nit ñi bu ñu xamee lim joxe dañu xam lim daal di am. Wax nga lu am solo foofu. Kon dafa mel ne kuréel bi dañ ko teg ci feq, te lii dafa mel ne ba mu waree lislaam yàggoon na, waaye day door a jot muy kenn ku ci nekk xam li la war ci asaka, boo ko génnee ba noppi nag ñi mu ko war a jox. Léegi ginnaaw bi nga ma leeralee li nga xamante mooy taxawaay bi nga xam ne Touba ci Kanam am na ko ak lee nga xam ne dafa mel ne geneen kër la goo xam ne dara lu fa dugg di jaxasoog lii. Tey laajoon naa la léegi nga ne buñ demee ba nga xamante ni ñi ci bëgg a bokk ci yaatal bi tey, ndax li ñu des ci waxtu bëriwut, ñooñu yoon wi ñuy jaar laa bëgg nga fàttaliwaat ko mbokk yi. Ñi yor seen asaka, waaw.
Waaw, yoon wi mooy am nañu bureau boo xam ne mi ngi ci xayra ci centre commercial Cheikh Abdou Lahad Mbacké, fii Touba Ca Kanam ci nekk, fa la bureau ba nekk. Am na it ndaw la fa nekk soo xam ne bis bu nekk dafay xëy 8 heures ba 18 heures. Te it ba maam tam ba léegi képp koo xam ne am nga laaj bu la jaaxal ci fiq, ci asaka, laaj bu ma doon ci asaka bu mu mën doon, bind ko, yónnee ko, ñu tontu ko incha Allah rabbi, nga xam ca lañ ca war a xam lépp, ba nga xam ne boo koy saytu doo ci am benn njuumte. Ndax li nga wax ne léegi moom Sëñ Muntaxa bu wax, Sëñ Muntaxa dafa wax ne lii dafa war na am bu yàgg, ndax dafa mel ne kii dafa jullit ñi waxtu wu nekk li ko war mooy yombalal nit ñi seen jaamu Yàlla, tabax ay jumaa, tabax ay daara, waaye nag taxawal ay kër yoo xam ne mooy kër yu joxe asaka. Sëñ Muntaxa nag maanaam xam loolu moo tax mu jël ndigal lii jox ko Touba ca Kanam ngir ñu taxawal ko. Bu ko defee nit ñi xam nga fa fi ne ku ne xam ne amuñ jafe-jafe ci seede, baati seede yi, naka noonu ci julli, naka noonu ci woor ak ci aj Màkka. Asaka rek moo am problème, te li ko waral mooy ñàkk a jàng nit ñi nuñ koy nosee ak ku ko taxawee. Ñaari nag bu amee, jàpp naa ne képp koo xam ne génnetoo asaka amatoo ci benn lay, te su boobaa li nga xam ne si war moom la wax ci ay daan yëpp da bu ëllëgee da dal ci sa kaw bu soobee Yàlla. Loolu daal dafa mel ne moom la kuréel gi tëddee ci wàllu woowu. Xam naa bu fekkee am na beneen laaj boobu nga laaj ci wàllu woowu, incha Allah rabbi nu xool ba xam.
Xanaa kay di fàttaliwaat ne comme loolu ñu taxawal moom day mel ne farata la, ndax ci farata lay dox, ndax asaka bu ñu xool dafa bokk ci farata yi. Léegi sëñ Souley, bala ñu ñëwaat ci yow, ñu ànd ak xasida tuuti.
على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع قني وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي خزي عن التبعا على الذي من بمراد اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين.
وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير ولا سفيع.
Waaw kay, ba tey di leen fàttaliwaat rek jotaay bi ñu seq ak Touba ca kanam. Kon sëñ Souley, sama laaj bi day jëm ci comme buñ ne asaka yi ngeen joxe numéro yi ak yoon wi gaa yi jaar, ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen dëkk yoo xam ne du ci dëkk bi, ñu amoon seeni asaka ñoom nu ñu def ak yéen ak lu ci fekk wax ba diggante boobu ñoom ñu xam seen asaka yi ba xam sañ na toxo wala sañ ta toxo.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Asaka day ponk ci lislaam te alquran sharia islamiya lépp lum jàngale, lépp lum digle rek bàyyiwul kenn mu di ci wéy ak xalaatam wala sagoom, waaye da ko rëddal ay yoon, jàngal ko naka la cay doxee bam leer. Moo tax azaka dañuy jàng ci fiq, rawat na madhabu imam Malik radiallahu anhu, bokk na ci ay farataam wala ay ponkam azaka duñ ko toxal, waaye loolu tomb bu mat a jàngat la. Azakay sàmm, azakay jur wala azakay mbay, waaw moom fépp fa mbay ma ñore wala fañ sàmmee jur ga ba azaka war fa, feek am na ñu yeyoo azaka foofu lañ koy joxe. Moo tax kër azaka yi mi ngi bàyyi xel mboolem masaayil yooyu, incha allahu dara du ci wuuteeg ni ko sharia rëddee, ni ko fiq rëddee. Donte nag am na ay xaalaat yuy tax ñu mën a toxal azaka. Léeg-léeg barab bii azaka waree la ci sa mbay mi wala sa jur gi, am na ñu ko fi yeyoo, waaye am na yeneen barab yoo xam ne ñoo gën a aajoo azaka, ñoo gën a sonn. Loolu tax nga mën a gis azaka di bàyyeekoo ci ay réew yu sori di ñëw réew yu mel ne Sénégal ak Gambie ak Mauritanie, ndax xam nañ ne doonte fa muy jógee am na ñu ko fa yeyoo, fii mu jëm si ñoo ko gën a xaajoo. Mu des nag azakay xaalis moom, rawat na nii jamono ji demee, azakay xaalis luñ mën a toxal la. Te loolu yëpp rek incha allahu ci masaayil yi nga xam ne kër azaka yi rawat na al hayatu shar'iyya bi danañ ko jàngat, danañ ci leeral, danañ ci génnee fatwa boo xam ne ay boroomi xam-xam yu mag ñooy bokk gëstu ko, càmbar ko ba juboo ca, tasaare ko mu dem ci askan wi ba képp ku mu yitteel nga mën caa jariñu.
Léegi xanaa waaw,
kon daal yow mi génne azaka moom, bu fekkee yaa génnee sa azaka di ko joxeel sa bopp, sharia ngi lay xool di la wax loo sañ a toxal ak loo sañu la toxal ak li ngay toxal nan lay toll ak wala ndax lépp nga sañ a toxal. Waaye saa boo génnee azaka teg ci kuréel bu mel ni kër azaka yi, mu mel ni dem na ci kilifa ak jullit ñi ci ndigalam, yow moom sa jaan wàcc na sa diggante ak sharia. La ca des mooy diggante kër azaka yi ak borom bi subhaanahu wa taala, te ñi ko seq ñëpp ay boroomi xam-xam lañ, ñu xam lañ, danañ ko jaarale ni ko alquran santaane.
Maanaam daal bu ma doon daanee la foofu rek bala ñooy jël ci laaj bi, mooy ñi jël seen asaka yi ñoom dugal ko ci seen i loxo, nañ xam ne dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal, wàccoo nañoo ak ñoom. Ndax ñi yor wàllu woo teg nañ ko ci xam-xam, lam laaj danañ ko def. Laaj bu mujj bi mooy asaka yooyu ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mérito?
Waaw, maa ngi wax ci njëlbeen wax ji ne asaka moom fu ñu koy waxee, fu jullit nekk rek war ngaa déglu, fu ñu ci wootee fu jullit nekk war ngaa wuyu, ndax benn jullit génnu ci. Imma nga war a joxe asaka wala ñu war laa jox asaka. Am na sax ñoo xam ne ñaari wet yëpp dañ cee laal, dañ asaka da leen di war, ñu war koo génnee. Même temps bu asaka génnee am nañ xàq ci jëlaat ko. Ñi asaka war a dem ci ñoom nag juróom-ñett lañ ñoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen tuddal boppam ci alquranul karim. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil. Muy juróom-ñett ñoo xam ne ka ca njëkk mooy faqir. Te Sénégal ñi fi ëpp ay fuqaraaw lañ, mooy ñi nga xam ne donte am nañ as tuut lañ am, doyut leen dund, doyut leen dundub at, ak miskin bi amul dara, ak ki bay liggéeyam yëpp di xëyee ko gontu ci asaka yi, ak ñi nga xam ne ay gani lislaam lañ, mën naa am dugg nañ ci diine ji waaye xamaguñ dëgg-dëgg diine ji, seen xol dalagut ci diine ji, ña ngay dengi dengi, lislaam daan leen jox asaka ngir xemem loo leen lislaam dalal leen ko ci diine Yàlla ji. Naka noonu bi ak njaam di am, daanañ jël alali asaka di ci goreel ab jaam, fekk jaam boo xam ne sangam laaj na ko njot, joxel nangam te gore lott na, ñu joxel ko loola ngir mu moom boppam. Asaka dana fekk ku amee ay bor, Ku amee ay bor yu bari ba ay bor sonal ko, jël alalu azaka fayal ko borom yi. Loolu yëpp alquran indi na ko. Waaye ci sabilullah, muy mujaahid bi nga xam ne moom it ma ngay xeexal lislaam, lépp lu muy soxlawoo ci jihaad jooju danañ ko génnee ci azaka ji, dépassé ko foofu.
Waaw.
Naka noonu mu des Ibnu sabil, muy koo xam ne moom daa tukki woon ba lam yóbbule woon ci koppar jeex na, ay jafe-jafe dab na ko, mënatu la sax dellu fa mu bàyyee ko woon, daañ ko dimbale ci asaka ba mën a delluwaat réewam.
Jërëjëf. Xam naa kon ci li ñu cëraloon ci waxtaan ka laata muy jeex, sëñ Mamor, tey numéro yi nga xam ne moom ngay fàttali askan wi njëkk nga yëkkati jotaay bi, ndax dafa mel li ñu cërale woon 2 simili moo ci des.
UCAB ñi nga àndal liggéey bi yëpp, di wax rek ne ñoo ngi woote bu baax ñëpp, di leen soññ ci bis bi, di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak Kër Asaka yi, nga woote ci 77 383 19 19, wala nga ñëw ci siège Touba ca kanam. Boo ñëwee da nga fekk ndaw loo xam ne saa bu xëyee 8 heures ba 18 heures ma nga fa, incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi woo ñëpp.
Ba mu doon numéro bi 77.
Ok.
77.
383.
Waaw.
19 19.
Aywa, ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Kon mu mel ne li ñu cërale woon ci waxtu kon jot na. Xanaa kàddu yi nga yëkkatee ñaanal ñëpp rek, ñu fàttaliwaat ne ñi nga àndoon Touba ci kanam ci li ñuy wax muy kër asaka yi, ñu àndoon ceeg seen rajo UCAB FM 103.5, Walfadjri 89.3, Lamfal FM 97.4, Benno FM 106.0 ak Sud FM 91.2. Kàddu yi nga yëkkatee, sëñ bi.
Waaw, xanaa sant ak gërëm rek, di leen ko beral yéen seen bopp ak seen kilifa ak mbooleem ñu leen seqal ci rajo yi nga xam ne ñoo def synchronisation bi ngir ñëpp mën a jot ci liggéey bi. Di woote waat di sant bu baax a baax Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, lépp lu mu yéene mu àgg te ñu ànd ko ak moom, te liggéey bi jëm kanam, am ndam, nit ñi wàccoog seen ponk lislaam bi, te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax te gërëm leen.
Jërëjëf sëñ Souleymane.
Alhamdulilah, di sant Yàlla, di fàttaliwaat ne woote bii nga xam ne moom la Kër Asaka yi di woote dafa bokk ci woote yi alquran joxe woon ndigal ne ku la ci woo wuyul, te mooy ida daakum lima yuxyikum, luy dundal jullit bi, di dundal diineem, di ko jëmale ci boromam, di ko fàttali, di dekkal fi moom ponk boo xam ne ci ponk lislaam la, mu mel ni lu ñu rayoon la. Kon jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Jërëjëf waa rajo bi yëpp ak rajo yi ñu àndal ak mbokk yi ñuy déglu yëpp. Ñaan suñu borom mu def tawfiq. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd bi doon ànd ak ñun, sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Mour, sëñ Abdou Khadar, sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Mour Bousso Dieng lañ ci doon àndal ak sëriñ Souley Badiane. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM, Walfadjri, Lamp Fall FM, Sud FM ak Walfu ak Benno FM. Kon nag ñi ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbi innaka alqultu wa qawluka alhaq ووعدك صدق ادعوني استجب لكم وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفروني فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول راجع منك رضا وقبول. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba.